Parce que li Cheikh Aliou Ndao waxoon, le Sénégalais de demain bi nga xam ne au moins am na sept nationalités, c'est bokk na ci sept ethnies, mais ce Sénégalais de demain mën nañ ni Ousmane Sonko la. Mais demul fenn, fi mu am bureau rek la ñëw, fi mu juddoo la ñëw, fi yaayam ju baax jii nekk, Yàlla na fi yàgg, rek la ñëw. À partir de ce moment, yaakaar naa ni la ñu doon def ci Ziguinchor, dañu war a xam ne léegi jeex na, parce que lay amatul. Ni ñu ko doon waxee, boo nee kii ñu daal di dem na Casamance, def na nangam, loolu jeex na gasi. Kenn dootul jël Ziguinchor naan wala dafa dem ndax lii wala dafa bëgg a ressusciter lee. Defe naa repli stratégie la, mais kenn mënul ne repli identitaire. Kon nañu xam raison garder. Ousmane Sonko est victime de sa popularité, te yéen waa Ziguinchor xam ngeen loolu, parce que yaakaar naa ni koo xam ne buy def nemmeeku tuur ñu ne ko du fi amee, parce que nit ñi dañ koy topp. Buy dem tribunal ñu ne ko def du fi amee, parce que nit ñi dañ koy topp. Buy dem gàmmu ñu daal di ñu dispersé, parce que nit ñi dañ koy topp. Buy màggale ñu dispersé, parce que nit ñi dañ koy topp. Keroog doomu Serigne Saliou wala doon seeti, mais dama mujj man téléphoné ko ni ko mënul ñëw parce que policier yee ko dogale et c'était à la Patte d'Oie, mu di ko siyaare ji. Donc nit ñoo ñu koy topp, mbiru suñu borom la, il faut que ñu koy bañ wéral. Donc bu fekkee ni yéen waa Ziguinchor kooku mooy seen maire, ngeen xam ni seen maire boobu lii di door tey muy ku yooyu ñuy dégg, lii moo ko indi. Te li ko indi du lu mu def, du lu mu wax, du lu ñu créé la, parce que soubassement bi ngeen di xool. Wax nañ ko, waxati nañ ko. Yaakaar naa ne li mu wax moom ci boppam, jël boppam dénk ko Yàlla, ñun ñu dénk ko Yàlla moo fi nekk. Amul kenn koo xam ni mën nga décider ci destin wu nit. Te ñi nga xam ne ñu ngi taxaw di ko ci jàppale, muy d'abord ses frères, nga xam ne ñun jigéen ñi dañ leen daan jëw, dañ daan wax naan góor ñi en politique yéenante wuñu dara. Ah non, non, du yéen. Yéen moom wax dëgg Yàlla taxaw ngeen temm, yéen ak seen frère yu Yewwi Askan Wi, yéen ak seen frère bu F24. Te jàpp naa ne président, ah, def naa dinañ wax ak yow nag, parce que su fekkee ni rek troisième mandat bi moo indi lii yëpp, ah, F24 prononcé wu na de. Xaw ma gis nga ko, xaw ma gisul, waaye Yewwi Askan Wi ni ñu taxaw woon dellu wuñ ci gannaaw. Ku yaakaar ne tas nga ko, tasagoo dara, buñ la ko waxee dañ lay nax. Mais Ziguinchor itam, ah, yaakaar naa ne Dakar gënu leen a taxaw. Te li nekk Ziguinchor tey moo nekk fépp à travers le Sénégal. Di bañ justice, di protéger koo xam ne ciblé nañ ko, di protéger koo xam ne defu leen dara. Yaakaar naa ni loolu ñi di ñu wax doy na sëkk. Loolu moo waral suñu ay tànk. Ñeneen a ngi ñëw, ñeneen a ngi ñëw, parce que moom moo ko ji nit ñi. Kenn ku nekk li nga liggéey ci nit ñi rek moom lañ lay retourner, parce que nit ñi aussi dafa am loo xam ne Ousmane concevoir na ko, te loolu mbiram ñu ngi ciy encouragé waa Pastef bu baax a baax. Nag ñu leen jot leen seen nuyoo ak parti yi nga xam ne ñoo composé Yewwi Askan Wi yëpp. Taxaw bi ñu taxaw vraiment ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Wa salaam.
Jërëjëf présidente Aïda, merci. Wax ji rafet na. Ñu leen di gërëm.